Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di amati mbégte jàkkaarloog yéen ngir jox leen seen xibaar météo. Mbokk yi, dañuy masaw ñi dëkkee ca penk réew mi, gox yu ci mel ni Matam ak yooyu, ndax foofu ñu ngi fay nemmeeku tàngoor goo xam ni jéggi na dayoo tuuti, ñëw nar kaa boole koor gi. Ñi féetee boori géej ñoo nar a tane, ndax ñoom fan yii moom péex la ñuy dund, te loolu incha Allah moo nar a desandi fii ak ëllëg. Tàngoor goo xam ne dina desandi ci biir réew mi ak péex goo xam ne dinañ ko nemmeeku ci gox yi féetee ca boori géej gi. Mbokk yi, bu ñu xoolee animation satellite bi, di ngeen gis ni fii ak ëllëg incha Allah dañu nar a nemmeeku ci niir narul bari ci réew mi. Asamaan si dina leer ci li ëpp, donte léeg-léeg ay niir yu sew mën nañ koo nemmeeku ci yenn goxu réew mi, ndax ngelaw goo xam ne ba léegi dina jëlee péex bi nekkee ca boori bët gànnaar indi ko ci réew mi, te ñi nekkee ci boori géej nag ñoo xam nar a gën a nemmeeku. Ca noonu, bu ñu xoolee prévision guddi tey ji, dinañu wéy di gis ni boori sow ak i tuuti bët gànnaar ñoo nar a gën a féex ci réew mi, ndax température yi foofu ci guddi gi dinañu wàcc ba àgg ci 10 degré ak 9 diggante Mbour, Fatick ak i Diourbel. Ndakaaru nar a am 10 degré ak 5 tey ci guddi jàpp ëllëg ci fajar. Te boo leen xoolee ba léegi, Louga moo nar a am température bi gën a néew ci guddi tey jii, nar a toll ci 10 degré ak 5. Ca penk moom, foofu population yi dinañu dund tàngoor goo xam ni ci guddi gi dina xaw a metti tuuti ci gox yi féetee ca Tambacounda ak i Kédougou, ndax foofee température yi dinañu weesu 20 degré ak 5. Te boo leen xoolee, 20 degré ak 6 yaakaar nañ ko ca Tambacounda comme minimal. Kédougou nar a am bii gën a kawe ak 20 degré ak 7. Ca noonu nag, bu ñu demee ba ëllëg incha Allah ci digg bëccëg, tàngoor ba léegi dinañu wéy di ko fa nemmeeku, ndax lii di penk température yi dinañu toll lu mu néew néew ci 30 degré ak 9, comme ni ngeen koy gisee ca Matam. Dinañu am sax 40 degré fële ca Tambacounda. Kaffrine, Bakel ak i Kédougou dinañu am ku ci nekk ay température yu nar a toll ci 40 degré ak 1. Bët saalumu réew mi ba léegi dina wéy di tàng, xaw ko nuróoleeg digg réew mi, te lii di Ndakaaru, Thiès ak Ndar, foofu la température yi nar a gën a néewee ëllëg incha Allah ci digg bëccëg, ay température yoo xam ne du ñu àgg ca 30 degré. Te Ndakaaru sax moom 20 degré ak 3 dong la nar a nemmeeku incha Allah ëllëg comme température maximale. Te boo leen xoolee, ngelaw gi dina jógee bët gànnaar ba léegi, indaale ab péex goo xam ne dinañ ko nemmeeku bu baax ca gox yi féetee ca boori géej, rawatina ca Ndakaaru, ndax ngelaw googu nar na fa am doole tuuti. Mbokk yi, ngeen bàyyi xel donc bu baax ni tàngoor gi incha Allah dina desandi ci gox yi féetee ci biir réew mi, ab péex boo xam ne tamit mën nañ kaa nemmeeku ci gox yi féetee ca boori géej fii ak ëllëg. Lii moo newoon seen xibaaru météo. Mbokk yi, dañ leen di ñaan ngeen di wéy di topp xibaar yi.